Moom moo la fatt si yéen ñaar? Damay dégg affaire yooyu.
Mais Mbay xool asamaan jërul bu xante.
Non, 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 parce que moom Pikine la nekkoon, jàkkaarloog yow, bàyyi nga mu bàyyi la fa dem Sacré-Cœur. Yow tamit nga bàyyi ko dem bàyyi Pikine ñëw sampu, lan la?
Waaw. Ah, mais li ma la wax rek, xool asamaan moom jërul soo buuxante.
Non, dégg naa yéen ñaar ay mbokk ngeen sax, xaw ma lan.
Waaw, mais Mbay, foofu moom fa dugg quoi, parce que xam nga àdduna moom lu rafet moo am solo, te man kenn du ma dégg ma wax lu ñaaw mukk ci àddina. Man lu rafet déedéet, man aw ma kenn problème Mbay.
Ah, yéen ñaar lan, da ngeen am problème wala? Aziz Ndiaye Gracia, nu mu tuddati?
Dama ne
Aziz Thiam Gracia xaw ma. Waaw waaw.
Mbay, bul dugg foofu parce que man aw ma kenn ak problème, te sama xol bii dama ko weexal tal t-shirt bi ma sol ni mu weexee noonu la sama xol bi weexee.
Ah ah ah.
Aw ma kenn problème, ñëpp laa yéen a jàmm. La ma la waxoon rek mooy xool asamaan moom yaakaar naa jërul buuxante.
Ana
Te àdduna bi yëpp xoolal, boo demee ci marché yu mag yi, muy àdduna bi foo munti dem da nga gis bijouterie yi rang, te ñëpp dañuy xëy di liggéey.
ana bi nekk Pikine?
Àdduna moom rafetal rek moo am solo, mais ay Sacré-Cœur rek, ay Pikine ak ay Cité Damel ak ay yooyu yëpp fépp lépp c'est le Sénégal.
Mais Lat nag yaay tooñ, yaa ne Lat gise yaay tooñ, yaay Lat gise yaay tooñ, parce que yow lan moo tax mu ñëw fii da nga koo fatt daal kooku.
Tooñ
Fu mu dem nga dem fa léegi moom, fu mu dem nga dem fa, lan moo tax loolu?
dama ko ah loolu dem ba yaa ma ko wax moom.
Mais léegi yow, ah, fii dañoo gis fii nga investir fi, fii dañ fi investir xam naa ay millions, xaw ma ay millions. Fii dafa li ma fi gis tey dafa ëpp. Léegi yow da nga bàyyi bu Pikine, da nga bàyyi bu Pikine bi wala?
Macha Allah Mbay. Waaw, da ngay dem Pikine nga xool ba xam dama bàyyi Pikine ba mu déet.
Léegi lan moo tax nga topp ko? Man loolu laa wax nga xaw. Ah, man laa yaa ngi tooñ de.
Mbay bu ma reetaan loo waaye fii kat way topp kenn.
Ah ah.
Kan moo moom Sacré-Cœur? Kan moo moom Pikine? Kan moo moom Ouest Foire? Kan moo moom Touba? Mais Sénégal yëpp a ko bokk. Fii kenn toppul kenn. Fii kenn toppul kenn. Man concurrence ma kenn.
Ah ah.
Man sama yoon laa nekk, sama bopp laa nekk, sama bopp ma ñor.
Mais aja léegi ñu bëgg Fan Mbacke dañ ko dalaloon fan yee passé, da ngeen amoon tuuti kii lan la woon nga ne tekk moom mu xaw a wax ne xaw ma moom xaw ma nanga ko tooñ, xaw ma lan ak lan ngeen ngeen sa ah wax jooju jeex na.
Man concurrence ma kenn. E Fatou sama jigéen la. Fatou dañ ñoo dóoroon rek. Fatou sama jigéen la, sama rakk la. Kooku kenn ku ci dugg tamit dañ ci des. Moom sama xarit la, sama jigéen la. Gis nga màggal gi mi ngi woon sama kër, fa la màggale.
Ah ah ah
Moom sama jigéen la, sama xarit. Nga xam nga àdduna nag y a des hauts et des bas.
ah.
Léeg-léeg nit ñi liñ naan Sénégal moom duñ bàyyi weer ci benn fan, te dañ lay jaxase ak sa yaay ji la jur sax, waxuma la ak nag sa jigéen wala sa sœur wala sa jabar.
Mhm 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 mhm
Sénégal moom ku ne xam na ni mu bindoo. Moom chaque jour dañuy bëgg di dóorante nit ñi, mais li ñuy wax rek tekk moo am solo ci àdduna.
ah mhm mhm
Buñ la dóoranteeg sa nit ngeen lijjanti ko faneen, mais du wax wala coow.
mhm.
Àdduna mu solo, àdduna mu solo.
Laat ñu gis ne grande dame yi nee nañ grand yaa des ñoo xamante ay grande dame lañu tuddee seen bopp, su kii su màggal gi jotee wala su ngénte gi jotee dañuy takk ay or, takk di rangale ay or. Nee nañ dañ ko information yi ma jot ñu ne dañ koy àbbu. Ma ne leen non non, loolu mënul nekk, mais xam naa su ma jàkkaarloog Lat dina ci mën a leer, dañ koy àbbu wala dañ koy jënd.
Waaw, xam nga nag man du ma weddi, parce que lu la wóorul weddi ko erreur la. Waaye damaa yaakaar ni nga tukki ak or ni mu sensible, ak or ni mu chéré, nga koy abale wala nga koy luwe, yaakaar naa moom budget bu dem ba toll foofu war nga tëj sa place, jarul ngay liggéey.
Ah, yow boo ko yow mosoo àbb am benn ku ñëw luwe la wala àbb la.
Waaw, yaakaaruma ko nag, parce que déggoo dama ni olof laa la wax de, dama ni or ni mu chéré ak ni mu sensible, nga xam ne bénéfice bi bariwul, nga tukki jël vol dem lijjanti ko, jënd ko, indi ko pour am ci tuuti bénéfice, nga jël ko di ko abal nit wala nga koy luwe.
Mhm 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 mhm
Dama yaakaar ni budget bu dem ba toll foofu war ngaa mën a tëj sa place.
mhm. Ah ah, kon gars yi daal ñoo xale jigéen daal ñoo ko moom.
Xam nga loolu wax ju leer la. Loolu xaj na nit ñee ko wax, mais yaakaaruma ne am na budget bu koy def.
Mhm
Du ma weddi nag, mais awma ci yaakaar, parce que dama yaakaar ni mais loolu sax, mais yow nooy mën a jaaye or nit ki dem di ko luye wala nga koy abale léegi ba, mais loolu bu ko nit ñi xamee ci yow sax dootuñu jënd ci yow or.
mhm mhm
Loolu client bu ko xam ci yow dootu ko jënd ci yow or. Man Lahat Guissé day ci télé laay waxe, ku ma mas a luye or wala ma abal la ko, bu la neexee ñëwal wooteel fenn wala nga ni Lahat li mu wax du dëgg.
mhm mhm mhm.
Man du ma luye kenn, du ma abal kenn, damay liggéey, je travaille, damay sama emploi liggéey.
Mhm. Ndax foo jëlee or? Dégg naa yow foo yaa koy liggéeyal sa bopp wala da nga courtier nga rek?
Dama ni ah
Dégg naa da ngay dem ñu lay jox wala teraanga la wala la laat gars yi bëri na ay courtier, ay courtier dem ñu abal la kii wala.
mbay waaw, Sénégal moom xam nga dëkk wax la moom.
Ah,
Sénégal moom boo fi nekkee da ngay am xolu muñ rek. Sénégal boo fi nekkee, Sénégal moom mooy dëkk boo xam ne boo fi nekkee moom da ngay góorgóor rek nekk ci li nga war nekk ba après am xolu muñ, parce que am na ñoo xam ne du ñu nangu.
dégg naa loolu de, dégg naa te dégg naa yow ji. Ah
Sénégal du ñu nangul nit.
ah
Da ngay gis nit ku am jom, nangoo liggéey, xam nga tegu ci yoon, am fu mu egsi, mais duñ ko nangu.
ah. Mhm mhm
Léegi nag yow yaa xam sa bopp, nga góorgóor rek, parce que waaw,
Ah, te dégg naa yow dégg naa Dubaay ngay dem dañ waaw te ga na xaw ma or dëgg-dëgg fee nga koy amee, xaw ma dëkk bu sori boobu xaw ma
Man daal fi may dem la ñëpp di dem.
Ah.
Fi may dem la ñëpp di dem. Xam nga affaire yi moom.
Lan moo waral kii xaalis bee jeex wala lan la mbës bi? Waykat yi di la way, jékki-jékki waykat yi wayatuñ la. Xaalis bi jeex wala?
Ah bon, loolu dama yëguma ko. Waa xaj na, Yàlla na Yàlla suturaal rek.
Ah.
Ah.
Wala.
Mbay da ngaa saf xorom de.
Ana Adjalo?
Ah, mi fi baax, madame Guissé.
Moom moo nekk tu fee.
Non, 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 moom mi ngi ci business boppam. Madame Guissé moom moo yor greffage xale yu jigéen, greffage rafet yëpp moom moo leen koy jox.
Ah. Ah.
Moom greffage rafet yeeg
Ah.
produit yu baax yi moom moo leen ko jox. Moom dafa ne ci business am la quoi moom.
Ah.
Madame Guissé ku baax ki, kooku laay wooye ku baax ki.
Mais ñu ñëw fii Sacré ñu ñëw fii Sacré-Cœur, mu mel ne genre entreprise nga fi def. Loo nar, lan nga nar?
Ah mbay, yow nga wax damaa jeexal kay. Ku jeexal kay, est-ce que na monter entreprise?
Waaw, dama Ah, parce que dama gis fii yanj, ah, rafet nga indi mu kii nga bëri am employé di fay ay employé, lan la?
Waaw, mais dañuy góorgóor rek. Xam nga àdduna moom, boo nekkee ci réew, da ngay fexe bokk ci ñiy doxal réew mi. Da ngay fexe ci bokk ci ñiy doxal réew mi, parce que réew moom ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te dañoo war a ku nekk da nga war a nekk am sa tuus jàpp pour dem.
Aha.
Parce que réew mi tamit ñun ñoo ko war a liggéey.
Aha.
Wax wax du yóbbu réew fenn.
Aha.
Liggéey mooy yóbbu réew fu sori.
Aha. Aha.
Comme ni ko le président de la République waxee, dañu war a jàpp ñun ñëpp, jàpp ci gaal gi mu dem.
Aha.
Ku ci ne nag am na touche bu la Yàlla may. Comme man maa ngi ci bijouterie, am na ñoom ñi ngi ci menuisier, am na ñoom ñi ngi ci mécanicien, am na ñoom ñi ngi monter lii, am na ñoom ñi ngi def lii. Léegi ñëpp nag bu ñu jàppee liggéey te wàññi wax ji rek, dañuy sori, dañuy dem daal.
Kon pare ñu sóor la ni tey yaa ngi Sacré-Cœur, suba yaa ngi Ouest Foire, yaa ngi pare Ouest Foire, ay Thiès, ah, ay Tamba, yaa ngi pare loolu.
Mais nit ku ne tamit, mbay, sooy liggéey da ngay ñaan Yàlla avancement. Ñaanoo Yàlla rek nekk fenn fi. Léeg-léeg nag da ngay liggéey, day toll foo xam ne nag bruit bi amatul njariñ. Bruit bu bari. Yow tey xoolal tey ñi fi nekk tey, Yàlla dimbali ñu téye réew mi, da nga leen a dégg amuñu bruit. Bruit bu bari tamit amul njariñ.
Ah, bi ñu lay doon bur bi kon boobu xamoon nga ni loolu la gars yi daan bur bi naan laaj gise.
Waa xaj na damaa dem ba ci biir a xaw a yeewu. Mais bruit bi moom amul njariñ quoi, bruit bu bari moom amul njariñ.
Ah, mais gars yi dañ daan bur bi te doo wax tamit.
Waaw, mais xaj na nag, xam nga àdduna nit day màgg nag. Nit mu doo nekk at li nga nekkoon ci ginnaaw. At ci ginnaaw, ay 4 ans ci ginnaaw. Ngay dem ay soirée ñu lay woy ne da ngay dem. Man dama yor ay doom léegi.
Ah.
Léegi kilifa laa nag, mag laa, dootuma yooyu, nekkatuma ci nag.
Ah.
Dem ci ay soirée fii di def ay bruit fii, yooyu xale moo koy def. Mais da ngay toll foo xam ne yan woykat?
Ana waykat yooyu, yaa ngi leen dégg ñu ngi lay jékki-jékki di la woo wala nga leen woo ñi la daan woy?
Non, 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 ñoom ñi ngi seen yoon, ñi ngi liggéey seen liggéey, ay jàmbaar.
Ok. Ok.
Maa ngi leen di ñaanal, muy Wally Seck di Pape Diouf, ñëpp samay xarit lañ, ba tey ñi ngi jokkoo. Mais tamit ni da ngay toll foo xam ne
Mais nag Pape Diouf moo la daan njëkk a way, lu tax nga bàyyi woon ko tamit ah?
Pape c'est mon frère. Ba ma dégganteeg moom yàggul.
Ah, danga ko bàyyi woon
Non, bàyyi bàyyi, non, loolu bàyyi du tax ba tax bàyyi. Nit kenn du xamante, kenn mënu koo dindi.
lu wax laat gise laat gise laat gise rek nga bàyyi ko.
Ah mais non, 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 mbay, loolu xamante kenn mënu ko dindi. Li may wax rek, non, da ngay toll foo xam ne niveau yoo xamante ni tamit dootoo nekk te non, amuñu sax temps boobu, amatuñ jot boobu quoi. Ay amatuñ jot boobu.
Aïcha, looy tàggoo?
Waaw, mais maa ngi nuyu ñëpp, mbay, di ziar ñëpp. Sa site bi nag, franchement gis naa amélioration bi. Àdduna moom li may wax rek, loo nekk rek da ngay góorgóorlu, da ngay ñafe, xam nga, bëggu mu sori.
Waaw, lu na nekk rek. Ah.
Te li may wax rek, Sénégal rek ñu yaatal xol yi, yeneen te jàmm, te xam ne àdduna amul solo.
Ah. Ah.
Tey nangul nit ñi nag, xam nga, te àdduna amul solo.
Ah, léegi de ñu bëri may woo daaw ma ñu bëri.
Ah, da ngaa xew, mbay.
Mbay kay jël ma.
Non mbay, da nga xew nag fi mu toll nii, da nga xew.
Mais yow, mais sama xarit nga yow, bu ma kenn gëmul si ma gëm moo tax ma ciblé la.
Yow sama xarit nga, mbay, yow.
Woo naa la ñetti yoon yow.